Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, yéen waay kuréel gi, di am kontante bu baax a baax a baax ci invité gi ñu leen invité fii nii ci seen bu ñu naan Loyenne TV, disponible YouTube, Facebook, lépp ngir ànd ak yéen ak màggal gi ak taaral màggal gi. Waaye nag ñi am benn kontaante bi nga xamante ni ba ñu yëgee ne ñun yéen lañ yëgal wala yéen lañ tuddee bis bii di bisub Serigne Touba. Te yaakaar naa ne buñ ne Serigne Touba, kenn du naataabale kan mooy Serigne Touba, parce que liggéey gi mu liggéey ci diine ak fi mu yóbbu raayal l'islam ak fi mu ko teg ak loolu, kenn umpale wul ne lu rafet la. Waaye nag tey ñu bëgg cee ànd ak yéen, bëgg ay question yoo nga xamante ni laaj ak tontu la ci bis bu nga xamante ni moom lañ dënmal. Bañ leen yëgalee bis bi, lan nga yëg? Kon Makhtar Touré, yow la ñu jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di nuyu waa Loyenne TV, di am mbégte ak kontaante ci ñoom, ci yitte ju kawe ji, ci ñëw gi ñëw fi ngir découvrir lépp lu xew ci màggal gi. Loolu noo ngi ci sant bu baax a baax, di leen gërëm ci ndigal seen papa ju baax ji, Baye Moussa Lo. Noo ngi koy ziar bu baax a baax moom it, di ñaanal waa Loyenne TV ca kaw ca kanam. Mbégte mi weesul kontante. Kontaan ni moom bu ñu waxoon ne am nañ baat bu romb kontaan, dañoo xam ne romb am nañ baat bu am nañ ko, waaye kontaan nañ dëgg-dëgg kontaan, ndax defuñu lu fi waay defut, waxuñu dafa waay waxut, waaye dama jàpp ne bëgg ñoo soññ moo tax ñu tuddee ñu dara jaale bés bi. Waaye dañoo doon ñoo xam ne dañoo tege ci yoon, bëgg nañu yegg fi ñu jëm nag. Waaye ñoom nag ñu ngi ñuy won yoon ngir bëgg ñoo yokk jom, ngir bëgg ñu gën a dëgg ma ci kanam. Xëy na loolu tax dara jaale ñi bés bi. Waaye dama jàpp ne laysa lijtihaadina bal xasun alayna, maanaam soññ la ci ñun. Ba tax na kon soññ googu noo ngi koy xam bu baax a baax, incha Allah, di jéem a dox te xam ne lii dañuy door door, dañuy doog a door, ndax ñu àndal xam nañ ne ay borom Pastef lañ, ay borom yitte yu kawe lañ. Ba tax na ñu mel nañ boo àndee ak ñoom liggéey boo sóobare suñu morom mën nañ ca def xewal. Kon lii mbégte la, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dara jaale gi ñu dara jaale bis bi, te mu doon loo xam ne soññ la ci ñun. Noo ngi sant baax a baax.
Waaw, mu doon lu nga xamante ni soññ la si ñun ñëpp di ko kontaanee, muy ëxlu xasida. Yaakaar naa chaque année bu ñu ñëwee rek andi lu bees, daf lu bees, waaye kontaante la ci ñoom ñu tuddee leen bis bi nii. Waaye Matar, lan lay soññ ñi nga xamante ni ñooy àndandooram topp ci kawam, ki nga xamante ni moom mooy njiital ëxlu xasida? Waaye tey bu leen doon conseil ak lu mu leen a conseil si bis bi ak bis bii nii, ëllëg lan lañ cee xaar, lan la leen a wax?
Waaw, bés bi liñ ci xaar bëri na, ndax lépp luy xidma, lépp luy liggéey rek, daanaka ci loxo lañ ko teg. Te ñi ñu àndat am nañ yéene jàppale nu, am nañ yéene may ñu loxo jóg ci kaw, muy mag ñu baax ñoo xamante ni ñoo ànd ak daayira Safinatoul Aman Touba Loyenne. Ñoo leen di gërëm ñoom ñëpp. Li may soññ ñi ma ànd nag mooy ci gën a dëgëral, gën a taxaw, te xam ne liggéey bii moom lañ fi dese, ndax bëri na ay association yoo xamante ni ñi ngi yëngu ci leneen. Ñu nag seen association ñu ngi ko sos ci lan? Ci jaamu Yàlla ak liggéey Cheikh Ahmadou Bamba. Amaatuñ beneen yitte, yitte boobu da nga am Ibadu Rahman wa Xidmatu Xadim, amaatuñ leneen. Ñun foofu rek lañ taxaw. Te it ñi yërëmante suñ biir, ndax suñ sëriñ dafa jàngaloon ne wajal saqirana yuwaqiru kabir, wajal kabirana yu'in lu saqir. Te ñun tànk yooyu lañ taxaw. Ñun ñu mag ñi, ñi féetee kaw dañ leen yërëm ñi nga xam ne ñoo ñu féetee suuf, waaye ñi féetee suuf yi ñoom it am nañ ful lay jox ñu cër ba nga xamante ni kuñ ci ne jaaral fii da nga jaar fii. Boo gisee mbooloo mi, boo xoolee mi lay yem, loolu dong la. Ndaw ñi dañoo dégg mag ñi, mag ñi it xam ne ndaw ñi at ñi leen koy teg, loolu dong la. Kon li may soññi sama mbokk taalibe, moom laa soññ sama bopp, ñi gën a laxasaay, gën a góorgóorlu, te xam ne commencé guñ sax, maanaam dañuy door, dañuy doog sosu, dañ mel ni ñoo ngi door sosu, tàmbalee guñ sax liggéey bi. Loolu daal la am na soññ si Allah.
Waaw, kon loolu rafet na, parce que waa ji dafa wax ne almaru maa man ahabba. Yaakaar naa bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg liggéeyam, nekk si xasida yi, fonkal ko ko, loolu rek doy na mbégte. Te wax fekkee na almaru maa man ahabba, bu fekkee ne loolu la kese, kon ñoom ak Sëñ Tuubaa ak liggéey Sëñ Tuubaa, ñoom ñooy ànd ak ñoom ba aljana. Kon ñu ngi koy mébét di wax ne bis bi bis bu rafet la, waaye ñoo ngi lay kontaane bu baax, di la jërëjëfal, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen siyaare si bisub xasida. Suñ ne bisub xasida rek, kontaante rawut ñu ne bis bi, waaye xasida lañ ko tuddee. Waaye buñ ne bisu Sëñ Tuubaa, kontaante rawut Màggal gi kan moo ko moom? Ñu ne Sëñ Tuubaa. Da wax nañ ko ci gannaaw léegi na ma al mar'u ma'a man ahabba, waaye nit ki du dañ du ànd di ànd ak ki nga xamante ni moom la bëgg. Te kenn wumpalewul ne Sëñ Tuubaa lu mu traité si ngeen dox, Sëñ Tuubaa lu mu bëgg si ngeen dox, si xasida yi ngeen a xëy, si ngeen a gontu, waaye si ngeen a fanaan. Waaye léegi nag ñu tuddee leen bis bi tey ak bernde yi ngeen ci andi, gis nañ ne bernde yi bëri nañ, macha Allah, bernde yi bëri nañ ba nga xamante ni fépp fu nekk nit nekk ci dëkk bi rek gis na ci boppam. Léegi loolu lu ngeen ko préparé ak naka ngeen ko bëgg mu avancé chaque année buñ fi ñëwee muy gën a neex rek, incha Allah.
Waaw. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Loyenne TV, ñu ngi kontaan bu baax ci question bi, macha Allah, am na solo bu baax. Te di profité di nuyu suñu site bi nga xamante ni Loyenne TV, ci ñu ay grand jiitu ko ci Serigne Moussa Lo ak Oustaz El Hadji Thiam ak gars yi mu àndat. Ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax a baax, di wax ne macha Allah, question bi am na solo. Màggal gi di màggalu Loyenne, sant nañ bu baax a baax a baax ñun axlu xasida ba nga xamee ne tuddee nit ñu ko comme li suñ jëwriñ wax rek, gisuñ ci ñun lenn lenn lu tax ñu tuddee ko, waaye ñu tuddee ñu ko lu dul ngir bëgg ñoo avance loo kese moo tax ñuy jël bis bi tuddee ñu ko, waaye du suñu jëf moo tax ñu tuddee ñu ko, ngir bëgg ñoo liggéey loolu képp moo tax ñu tuddee ñu bis bii. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax nag, di wax ne bis bi bépp bernde bi nga xamante ni wàcc na ko fi jógee ci axlu xasida, comme ki fi jógee léegi suñu njiit, suñu lépp, muy suñu jëwriñ suñu Moxtaar Touré ak xalaatam bu rafet, lépp lu taaru ci bis bi moom la, moo naan doxalee leen nii, defee leen nii ba bis bi mucc ayib. Te bernde yi nga xamante ni wàcc na fi, jubluñ ci lu dul ñi nga xamante ni ñëw leen ngir fekkal ñu ci bis bi. Bis bi ñu ngi ko tuddee sant Serigne Touba fii ci Touba Loyenne. Kon nag ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci tuddee gu ñu ko tuddee, waaye nag di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ba nga xamante ni lépp luñ ci séntu si tawfeex rek suñu borom defal ñu ko, barke borom Touba. Ñu ngi bég bu baax a baax a baax, di wax ne bis bi moom kontaan nañ ci bu baax, bég nañ ci bu baax. Waaw, li ñuy wax kontante baatu kontante mënul weesu kontante. Kontaan nañ ci bis bi nga xamante ni mënuñ ciy wax, mënuñ ci def dara lu dul bég. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen site bi nga xamante ni yéenay Loyenne TV, ñëw ngir feeñal seen liggéey ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax. Kontaante mëntu weesu kontaante, parce que ñoom bu ñu amoon lu ëpp kontaan naa rek dinañ ko def, muy ñi nga xamante ni ñoo waa ahlu xasida. Waaye du ñu ëlbatiku ci seen côté ndeyjoor fekk fi benn ndongo bu jàmbaare, benn ndongo ci gaa yi nga xamante ni mooy ahlu xasida, di ko laaj tey ahlu xasida lan la ñu xaar ci ñoom, ndax ëllëg mën nañu xaar toog ba nga xamante ni bépp kuréel bu mag buy nekk ci tariixa murit lu may def rek moom mu def ko wala mu def lu ko ëpp, ndax loolu ñu ngi koy séntu sa ahlu xasida gi ñu tuddee bis bi wala lan?
Waaw jëwrin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu yi am na solo, ndaxte ahlu xasida moom ñun ñëpp ay ndaw leen, te ñëpp dañu bëgg liggéeyal Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind, digal ñu ñu jaamu ko. Bon, dañuy xool ci royukaay mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci yoon bi. Ahlu xasida yi bëri na lool, waaye kuréelu mag yi fépp fi ñu teg seen tànk foofu la ñu bëgg teg suñu tànk, ndaxte Yàlla moom mooy dimbale ak jaamam, ndaxte ak jaamam matut, waaye lu ñuy dagaan suñu borom bi mu defal ñu tawféex, bépp lu ahlu tere ahlu xasida am ñu am lu ko ëpp. Loolu la ñuy ñaan bu baax a baax, di tuub bu baax, di siyaare mbokki TV Loyenne, Loyenne TV, ñu leen siyaare bu baax, di siyaare suñu jëwriñ El Hadj Thiam mi nga xamante ni Serigne Moussa Lo ak mbokki taalib yëpp, ñu leen siyaare bu baax.
Baax di leen jox seen wàccuwaay. Màggal gi dañ ci am kontaan bu baax a baax, ndaxte yaakaar naa tuddee gu ñu ko tuddee nekkul suñu jëf, nekkul suñu dara, soññi képp moo tax ñu tuddee ñu ko. Bon loolu dañ cee sant Yàlla bu baax a baax. Nga xam ne ay ndaw bu ñu tegu ci yoon, seytaane dina leen dëmmal ak leneen la nga xamante ni day méngoo ay xeetu foofu. Waaye ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla jubalee ci yoon bu baax. Yàlla képp moo mën a dimbal ak jaamam mu jub. Ba loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi kontaan ci loolu. Gannaaw bi nga xamante ni jël nañ ci ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy ahlu xasida. Kon dafa mel ni bu kenn waxee rek wala njiiti bu ñu waxee rek, dëppoo naag ña nga xamante ni ñoo des seen bëgg-bëgg. Kon ñu ngi leen a ñaanal Yàlla na la Yàlla defal tawfiix ak taysiir. Chaque année rek ngeen mën koy def ci anam bu mu gën a rafetee ci barke Alxuraan karim, ci barke Borom Tuuba, ci barke gaa yu baax yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu jëwriñ jiñ taxawat muy Alaaji Saloum Bamba, wala dàkkalantale nañ ko Serigne Bamba. Loolu yëpp ngir bëgg Serigne Touba gi mu bëgg Serigne Touba, jeex si Sëñ Touba gi mu jeex si Sëñ Touba. Yaakaar naa ne lu dul Sëñ Touba ñorut ko, te kooku góor gi nga xamante ni moom tamit lu dul Yàlla ak yonent bi ñorut ko. Te kon yaakaar naa kooku kum yor, kum ñor rek, kooku doy na la li la ñor. Waaye wolof daf laan wax ne ku xamu dara boo ko joxee ku xamu dara bëgg cee am dara, doo ci am dara. Waaye kon yaakaar naa ba nga wéetoo ci ku xam dara am dara, gàddu am gàddu dara, kooku ku wéetu ci moom da nga am dara. Kon ñoo ngi kontaan ci loolu bu baax a baax a baax, di wax ne góor googu moo laan tagg sëriñam naan ko, wala moo laan tagg téere bi naan ko yaa kitaabal karimi antal habibi wa xalili. Kooku moo tagg yonent bi mu ne ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahira bam jeex. Kon kooku rek tagg na yonent bi tagg gu nga xamante ni leer na naañ. Waaye nag ñi bëgg a ànd ak ci ki nga xamante ni jëwriñ la, buñ ne Alaaji Saalum rek, loolu rek doy na présenté, jarul ñu yegg ca Bamba ga. Mu taxawu ci groupe yi lu am solo. Léegi nag ñi gis ne liggéey bi nga def, liggéey bi nga liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi bëri na wala rëy na. Léegi ñi fan la ñu xaar màggalu Loyenne? Parce que commencé na si débuté bi, parce que loo gis rek ci lu tuuti la tàmbalee, commencé na ci débuté bi. Fan lañ koy xaar ak fan lay jëmi?
Waaw, ahousu billahi mina seytaan rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu di nuyu imaam ak borom dëkk ji, jiital ci nuyu bi sunu wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Al Bachir, xalifa général, di ko ñaanal suñ borom Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggali naa li ànd koog taalibi yëpp. Noonu lañ ko ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolam xalifa généraux yi nekk fii ci Sénégal. Di am mbégte lool ak kontaante ci yéen bu baax, yéen waa Loyenne TV, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement bi ak dérangement bi ngeen ñëw fas yéene ànd ak ñun sunu lig bis bu tell bii nga xam ne amuñ lu dul moom. Kon ak cant day jógee ci suñu jëmm yu xeeb yi daal di ñëw ci yéen. Bisimilah.
Waaw, kon ab cant dafay béykoo ci ñun jëm ci ñoom, wala ab cant dafay béykoo ci ñun jëm ci ñoom. Lu fi mëntukaa nekk rek dinañ sant. Waaye lan la ñu xaaral màggalu Loyenne gii nii ak fan la jëm?
Màggalu Loyenne biñ ko commencé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Xam naa ne nag wax délai bi fi mu tàmbalee, mag ñi ñi fi jiitoon ñoom ñoo koy man, ndax buñ la laajee dafay neex nga tontu ci loo xam ne xam nga ko. Waaye daal li ñu xam tax ba xam ko ba wér mooy mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te samp daayira bi tey, ku leen pëng-pëngaloon ba man leen a yee ci bàmmeel, buñ dellusiwaatee danañ xam ne Touba, wax dëgg Yàlla, Touba Loyenne gi macha Allah mi ngi jóg ci kanam. Te incha Allah ñun ñëpp xam nañ ne Sëñ Touba moo teg loxoom. Mboolam ku teg sa tànk ci bis bi xam nga ne bii bis wax dëgg Yàlla dépassé nañu sax ñun ñu koy organiser. Mbiram Sëñ Touba nag mooy doxee noonu, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ñoom ñii di ma dégg di sëñ Faafa, yàgg nañuy dégg may wax ci groupe bi ne barigo la ci am mbartal, ku ci teg sa loxo dana dem, ku ko ci tegu tim dana dem, ku ko ci teg nag bu teeree nga am ci sag bi, waaye la koy doxal bi ñun. Waaw, Sëñ Touba la, waaw.
Waaw, loolu bisab Sëñ Touba la, bëri ko la ci mbartan, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem, kon nañ ci bokk puus. Waaye yéen tim ban lan ngeen yëg ba jël bis bii nii tuddee ko seen rakk yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci xasida gi? Te yaakaar naa seen wax wax nañ ne ñoom sax duguñ ci dara, parce que boo leen ci boolee ñi dem, boo leen ci boolewul ñi dem. Waaye nag bis bu ngeen leen ko bisilee rek, bis bu ngeen leen ko tuddee rek, dafa rëy ci ñoom. Lan ngeen yëg ba tuddee ko seen xale yooyu?
Macha Allah, sëñ bi, laaj nga laaj bu am solo, parce Parce que ñii dañ leen daan wooyee ay tout tànk, waaye man de dama ne ñoom doonatuñ sax ay tout tànk, léegi ay kilifa leen. Ndax pël yàgg naa wax ne boo demee ci géttug nag fekkoo fa tànkub xale, mu ne goo gétt aw ma ci yaakaar. Te ñoom ñi ma xam dem ba découvrir ne seen xel mi ak seen xalaat lépp ña ngi ko teg ci Hizbut Tarqiyyah mag yi nga xam ne moom la ndem si Yàlla Aatu Jaañ jiite woon, yal na ko sama borom yërëm te jéggal ko. Jamono ji ki ko jiite di sëñ Yuusu Jénn, ñu koy ñaanal suñ borom Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Ndax boo ne kuréelu Hizbu rek sa xel day dem ci kuréelu Hizbu yu mag ya, te ñoom ñii seen gët bi foofu lañ ko teg. Te ñu xam ne ay ndaw leen yoo xam ne fees neen dellu seen place. Kenn ku ci ne xam na ne ku gis seen doxalin da nga xam ne ñii yàgg-yàgg daayira bi ci seen loxo lay mujj. Comme nag su ko teewute yóbbu say oom te sañ te bañ it dafay nangu. Ñii nii Sëñ Tuubaa moo leen jàppal boppam. Ñoom xamal neen seen bopp ne sax Sëñ Tuubaa nangu na seen liggéey. Yàlla suñ borom seede na ne su may walanteeru di ànd ak ñi ma ko bokk ak daayira bi Safinatoul Amaan ak groupe kenn Sëñ Tuubaa ba ci suñ jëwriñ Alaaji Malick, kenn ku ne ci ñoom ba ma la ne bis bii kuréelu is bii lañ koy tuddee, wallaahi la asim da nga ne ma yow moom xel foo ko jëlee, may la man xaw ma dara, aw ma dara, Sëñ Tuubaa la. Loolu Sëñ Tuubaa moo leen kadandu wan leen ne seen liggéey Yàlla nangu na ko. Ndax ba ñu déparé façon xeer yu ne dégg nañ ko, waaye nag kuy yëg ci ab garab ñi lay dab di la sànni xeer ngay gestu fa nga jëm doo fa yegg. Te maa ngi leen di ñaanal Yàlla lafal leen cet, yëg-yëg bi ñu am ci ñoom, jàpp gi ñu jàpp xasida Sëñ Tuubaa yi. Te Sëñ Tuubaa nee na awma lu sama mbind mi, su ma amee lenn lu may ndamoo mooy sama mbindum loxo. Te ñoom ci lañ, ñoom ci loolu rek lañ nekk. Ñu xam ne ñii ku leen jàppale bis dana jot fi ñu bëgg suñ daayira bi egg fa dana fa yegg. Moo tax ñu tuddee leen bis bi ngir gën leen a ñaax, gën leen a encouragé, wan leen ne la Yàlla nangu na seen liggéey, Sëñ Tuubaa nangu na seen liggéey. Kon ca kaw ca kanam, yal na Yàlla lafal leen cet, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon foofu la ñu tëjee waxtaan bi rek, di kontaan bu baax a baax a baax si kàddu yi nga sànni, waaye di kontaan si ñaar ñi àndat nii, di wax ne lan nga gis si scène bi di Loyenne TV ak xale yu ndaw ànd ci yéen ci diiru gàmmu gi wala diiru màggal gi, te chaque année bëgg nañ ne ànd ak yéen incha allah.
Incha allah, waaye du ma terminer te du ma tudd ñi nga xam ne ñoo nekk suñu gannaaw ànd ak ñun liggéey bi ba bis bu toll ni mu toll. Dama ciy jiital nag Safinatul Amaan ci njiital sunu jëwriñ Modou Yaama Ndaw, ndax kat comme ni ma la ko faral di waxee, tudd safara taxut sa làmmañ booy. Fi ñu départ ba egsi fii ak waa groupe kenn Serigne Touba yëpp, kenn ku ci ne dëkk bu ne am na ku ñu fa nekkal jëwriñ. Suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy suñ jëwriñ bopp nag, Alaaji Malick, loolu lañ koy wax. Macha Allah, mu nekk jàmbaari fàkk tëdd. Bi mu jàppee ba tey bawut, te fi mu tegoon tànkam tey ñëpp comprendre neen, ñëpp nangu neen. Jëwriñ dëkk boo dem rek am nañ fa jëwriñ. Du ma su ma limee nag jëwriñ yi, yóbbaale naa ñi nga xam ne tudduma seen tur ndax xala gu dajul suuf. Waaye boo demee Kafountine am nañ fa jëwriñ ju ñuy wax Babacar Seck. Boo demee Afrique Sud, Seydina Issa Xasida mu nga fa. Nga dem Espagne, Bambaloo Espagne ma nga fa. Nga dem Kër Moussa, Jim Sané Lo ma nga fa. Boo demee Mbour, Moustapha Ndaw nga fa, Abdoulaye Ndaw nga fa, Mous kii nga fa, Morlo Mbour ma nga fa. Nga dem Loyenne gii, sunu jëwriñ Modou Yaama Ndaw moo fi nekk ak ànd ko gànguram gi, ñoom Amadou Nge rek, ñoom Bakary Thiam ak Mamour Amine, nga xam ne du ñu wàcc. Alaaji Amadou Seck, macha Allah, ñu jàmbaari fàkk tëdd yooyu niñ jàppee daayira bi na ko nikk. Wax dëgg Yàlla, faaw ñu jotal leen ak cant. Su fekkee am na koo xam ne tudduma ko na xam ne xel mooy fat, waaye foo mboolam foo xam ne rek daayira kenn Sëñ Tuubaa nga fa, Safinatoul Amaan fa rek, am na ko ñu fa nekk ak jëwriñ. Boo demee poste Kër Keba Ndiaye Mouride Sadikh moo fa nekk. Mu nekk ay jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyam dama ko rafetlu. Lu guddi sori sori, lu mu xaaju guddi, bu ma ko ne carte téléphone ne ko nangam lañ bëgg, ne na ñu ko liggéeyam jog doxale ñu loolu. Kooku faaw ñu sant ko. Ñii dajale seen i fukk ak seen i ñaar dërëm di ko indi ci bis bii, nga xam ne am na ñoo xam ne tey bu ñu waroon a dagg yëre sax jaral na leen éliminer ko ngir bisab Sëñ Tuubaa bi jekk ak ni jamono méttee. Waaye Sëñ Tuubaa nag Yàlla daf koo defal xol yu nangu, parce que xol bu nangu xamul nawet bu nanguwut, xamul marché bu nanguwut. Képp ku nekk ji am murit bu daanoo, lépp lu nekk ci poosam attan na koo joxe ko ngir bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa képp lañ koy defal, bis bi daal di yem. Kon gàngur googu ñëpp la ko dalee ci kaw bu suuf, cet ba cet, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen encouragé, di leen wax ne sama sëriñ moo daan moo wax ne addiyee ñetti del la. Sëñ Fallou Seck, xam naa ne sax ñi ngi may xamal léegi ne mi ngi ci yoon di ñëw, ñi koy ñaanal mu egsi ci jàmm, ndax bis bi mosu koo wuute. Mu ne ma addiya ñetti del la, ba ci njëkk mooy dañ la koy dencal, su ëllëgee dañ la koy delloo, su ëllëgee ñu dolli la ko. Koo xam ne nag loo joxee ñi dencal la ko, dolli la ko, soo ëllëgee ñu delloo la ko, loo joxee war nga ko xeeb. Kon yal na Yàlla defal leen koom mu lew ta dagan. Di waxaan nag ci suñu barab bii nga xam ne su ma sañoon sax Waa ji dana jël image bi. Parce que maa ngi ci groupe Kenn Sëñ Tuubaa, waaye maa ngi ci groupe bu Looyeen, Suqali Looyeen. Barab bii mooy sunu néegab Yàlla boo xam ne ñun waa Looyeen ñun ñëpp ko bokk. Te dañoo am pas-pasu jëlee fi jumaa ji, indiwaat fi beneen jumaa ju modernisé ju rafet, yoo xam ne ku ñëw Looyeen da nga xam ne diine islam moo leen ñor. Di ci soññe nag ñi ci war a joxe seen dërëm, képp fu waay mën a nekk na nga indi sa addiya teg ko. Képp koo xam ne tegoon nga soo mën a dolli, ñu ngi la koy sant, ndax lu baax du doy. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mu dem ba yegg, ñu inauguré ko si jàmm te ñëpp fekkee ko. Barke Seexul Xadim, barke Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu ngi kontaan, lépp lu ñu doon séntu ci fii rek jàllale na ko. Kon ñoo ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal taysiir ak man-man. Chaque année ñu fekkee ko ci jàmm.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalaam ala asrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'da zalik, aqulu lakum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, waaye ñu ngi nuyu waaye Logeen gépp, di nuyu ki nekk ci bopp bi muy borom dëkk bi, di nuyu ki nekk ci bopp diine ji muy imam bi, di nuyu ki nekk ci bopp daayira bi muy président daayira bi, di nuyu ndaw yi nga xam ne ñoo organisé lu mel nii te Alaaji Maalik Lo nekk ci bopp ba, di nuyu jàngkati xasaay ji nga xam ne moom lañu jagleel bis bi te ñoom lañu ko tuddee, di nuyu nag kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi teew di ay gan, waaye ñu ngi nuyu it kilifa diine yi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi, ñi ñu xam seeni tur ak ñi ñu xamul seeni tur, te bëgguñu ñoo jaar ci ay tur ndax mën nañu jël wala mu am ku ñu xamul ne ñëw na fekk ñëw na. Moo tax buñ ne ñu ngi nuyu kilifa diine yi rek, nuyu nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye kilifa aada yi, ku mel ni maire, gis naa mu yónni fi benn délégation, ñëw nañ léegi nuyuwante ak man, ñu ma ne le toog ne maire moo leen yónni pour ñu ñëw ci teewal si leen, teewal si ko fii ci jàng yi. Li ñu bëgg a waxtaanee nag, la ñu doon gënal ba tey gisaguñu ko, ndax kilifa yi ma tudd noonu dama bëggoon ñu nekk ci sama kanam wala ñu nekk ci sama gannaaw. Li may wax yépp mu nekk ci seen teewaay, ndax nit ki boo ko ooyee ne ko ñëwal waxtaanal ma, te yow yaay kilifa gi, da nga war a toog ak moom déglu la muy wax. Kon président daayira bi waroon nay teew, ki jiite xale yi waroon nay teew, ki jiite jàngkat yi waroon nay teew, kilifa yu mag yi waroon nañu teew, ndax nag li ñuy wax nag ñëpp lañ ko wax te dëkk bi lañ koy waxal. Kon waaye dëkk bi dañu waroon a ñëw ak lu ñu mën a jàpp, bu ñu waxtaanee ba jógee fi, ñoom ñu dem mottali la ñu doon motti. Loolu daal defe naa moo ñu gën a lool. Waaye tànt bi widd na lool, te li ñuy wax lu am solo la, luy defar la, te li muy defar yépp réew mi la, waaye nag dëkk bi ñu ci jiitu, ndax ñi dëkkee dëkk bi ñoo moom bis bi, ñoo oote. Ñu bëggoon daal kilifa yi am ñu ñu ci teew, xañ na sax am na ñu leen fi teewal, waaye ñi leen fi teewal doyul ci seen boor. Ñoom ci seen bopp dañu waroon a teew comme ñi leen fi teewal ni ñu teewee. Suy ngànt sax ñu ebal nit ku leen toogal. Loolu daal moom daa gënoon a gis ne moom laa gënoon a rafetlu ci ni mu demee nii. Dara ñaawagul nag, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Loolu moom la lislaam santaane. Kàddu googu képp koo xam ne yaa ngi waxtaan, kàddu googu képp koo xam ne yaa ngi waxtaan, dégg ñu yëkkati kàddu Yàlla googu ci néegu Yàlla ak bu mu mën a doon, la gën mooy yow sa waxtaan boobu nga dagg ko, déglu ko ba mu daaneel. Ku Tedd ki Seex Ahmad Bamba ridwanullahi taala alayhi, mos naay waxtaan ak benn waay sin tuuti rek ñu yëkkati ak nodd. Waaye ji de ko laaj rek naan ko: "Mbàkke, xanaa danga maa déggul?" Sëriñ bi ne cell rek. Mu baamtu ko yoon yu bari, sëriñ bi ne cell rek. Bi aji nodd ji daaneel, mu jàng ñaan gi ma jàng noonu, moom sëriñ bi na ko: "Xanaa xamoo ne kàddu Yàlla googu, ku dégg ñuy ko yëkkati ngay wax waxi àdduna te daanuwul, sooy dee doo mën a wax sa soxla?" Mu ne ko: "Mbàkke, teewoon nga wax ma ko." Mu ne ko: "Kon ma bokk ci di." Moo tax bi ma déggee kàddu gi jóg rek, ma téye sama kàddu. Te loolu it war naa nekk jàngale ci ñi ko fekkee ñëpp, ndax nit kat boo gisee Yàlla defal ko xel, defal ko nopp bu muy déggee ak bët yi muy gisee ak xel mu muy xelaatee, ci li muy gis ak li muy dégg mu mën cee roy. La ca baax yëpp mu tànn ko jël ko, la ca emaay mu sànni ko. Loolu la Yàlla defee jumtuwaay nekk ci doomu aadama, muy xawaasul xamtu, juróomi yëgukaay yëpp, benn bu ne dañ ko war a jaamoo Yàlla ni nga yëgee. Seen bis bii nag yàgg na. Xëy na bis bii nga xam ne moom la ñu tuddee màggalu Loyenne taxagul ko yàgg, waaye dafa am ay jàng yu ko jiitu woon. Man ñëw naa fii toog ci tànt bi, te booba soxna yi ñoo ma woon, jigéen ñi, ne ñoom dañuy def jàng, ñoom ñooy def jàng, bëgg ma waxtaanal leen fii, ñoom soxna yi. Ñu def fi waxtaan bu yaatu, ñu def ko ñaari yoon ba ñett. Daayira bi dara jot ci lii, mu tàmbali, daayira bi jël ko, bëgg ko wéyale. Ci loolu nag ma bëggoon a waxtaan ci ni ngeen da àndee ca la ma ca man, ndax ak ànd Yàlla da ko sopp lool ci jullit yi. Ak ànd mooy tax fépp ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa, te ci yoon wi ngeen ànd da dem, benn luy lore wala lu yàq du leen dab ci yoon woowu ngir bëgg leen yàqal ngir ànd gi ngeen ànd. Te bu ngeen àndee ba àgg fu ngeen jëmit, kenn du leen fa fekk yab leen ngir ànd gi ngeen ànd, ndax ànd mooy maye doole. Bari na lu nit tàmbali mu dem ba ci biir mu wàññeeku lool, fekk dañoo àndul rek. Waaye bari na ni lu tàmbali mu nekk lu tuuti, waaye mu sax ca, dogu ca, nee duma ko bàyyi te dee fekkuma ci. Ñi ñëw ànd ak moom ca loola, loola mujj nekk lu rëy. Bu leen ko def mukk nag taalu gattax. Taalu gattax mooy taal boo xam ne day gaaw a gër-gëri lool, gaaw a tàkk lool, waaye du yàgg dara rek mu fay, ñu ne daan na fi am. Loolu bu leen ko def. Sëñ bi bëggul loolu ci yoonam bii. Cheikh Ahmad Bamba, yéen a ko waxal seen bopp, tànki kanam la am, amul tànki gannaaw. Ku bëgg a ànd bi tam nag, da ngeen da ànd bëggante. Yéen ñi nga xam ne yéen a sos lii, bëggante mooy commencement bi. Nit ki boo ko bëggee, lu mu wax da lay doy, lu mu def nga rafetlu ko. Te bu leen jëwante, bu ngeen xaajaloo, te bu leen xeebante. Bu ngeen toogee, na ngeen nawante bu baax, xam ne kenn ku nekk mooy sa morom. Li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom. Su ngeen yëkkatee yéen ñëpp, li ngeen yëkkati lu mu diis diis day dem ci kaw, du wàcc mukk. Waaye bu ñii da yëkkati, ñii da wàccee, dafay jege jafe yëkkati lool, dem gi ci kaw dafay yéex. Moo tax ma ne na ngeen ànd tey yëgoo, tey déggoo, tey waxtaan, tey nawante, tey fonkante. Bu leen bañ a topp ci ki ñu jiital. Cheikh Ahmad Bamba nee na toppe du xañe ab cër, waaye joxe du tax a ñàkk. Waaye adduna bii ñu nekk yi nag jarut alaxira. Muy ñetti baat yoo xam ne man ngeen ciy déggee lu bare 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 bare. Du ma topp diw, su ma ko toppee mu gën ma. Booba yow yaa ngi mel nii da nga dugg ci li ñuy tuddee ak kañaan. Yal nañu ci Yàlla musal. Topp gi nga koy topp du tax mu gën la. Da ngeen da ànd fa nga jëm, fa mu jëm nga jëm fa. Buy fu baax nag, yéen ñaar ñëpp yéen a fay bokkaat. Lu mu fa am nga am ko. Kon taxul mu gën. Joxe bu doon tax a ñàkk, kawar bopp boo ko wootee dootul sax.
Waaye boo ko wootee tuuti rek, mu ñëwaat mel ni mu meloon rek. Kon bu leen nay, xam naa ni sax nayu leen, ndax ku gis tant bi, li ngeen ci feere ak ni ngeen ko décoré ba mu rafet nii lool, ak li ngeen feere ci ñam yeeg naan yi ak laltu yi ak banc yi ak courant bi ak làmp yi ak ndox mi nga xam ne mooy ndox mi ñuy indi ci dëkk bi de ko servi gan ñi, muy ndox moo xam ne sax roote wuñu ko fii. Yooyu yëpp alal la ko def. Waaye loolu la laaj nag. Sëriñ bi dafa bëgg ku nekk ci yoonam bii ngay nangoo ñàkk, di nangoo ñaq, di nangoo ñuqi, di joxe. Waaye murid laa rek, murid laa, murid laa, bari na murid laa, murid laa yoo xam ne du ñu murid, marit lañu. Te murid ak marit du ñu benn. Murid mooy ki ñu soxla, ki na ma dem ci Yàlla. Waaye nag marit nag mooy ki féeteerlu, nga xam ne moom dafa rëy. Ak ay mbiram yépp, lu mu caa def, daf caa jublu adduna, wala lu mu ca am, wala ku ko ci xool, wala ku ko ci sant. Kooku mooy marit. Bu leen mel noonu, def leen ngir Yàlla. Su ngeen defee ngir Yàlla, nekk muridullah. Te muridullah kat moo am solo, waaye maridullah, yal nañu ci Yàlla musal. Gis nga nag ni ñu uute rek, boo demee ci borom naax yi, bu ñu ne muridullah rek, maas mim gi rek, dàmm ko, maanaam lonkal ko, mu nekk muridullah, ki na ma jëm ci Yàlla. Suñ ko maasu def ko yet, fataa ko, muy maridullah, ki nga xam ne mooy féeteerlu, muy seytaane. Di nga ne ñu jegante. Te lii tàmbali ngeen ko ay at, mu ngi dox fa tabaarakalla. Xam naa ku ñëw fii, ñu ne xele daayira bi ak mag ñi leen jàppale ñoo def lii, da nga naw waay Loyenne bu baax a baax. Waaye nag dafa am lu ma waxoon léegi, bu leen ko def taalu ga tax de. Dem ba mu yàgg, yëf yi jëmul kanam, waaye muy dellu gannaaw. Sëriñ bi bëggul loolu. Na ngeen gën a góor góorlu, gën a takkaayu, gën a dogu, xam ne Yàlla mii boo ko joxee benn, mu delloo la fukk, su tuutee lool. Su digg doomu mu mat 700, su bëree ba bëri, mu fay la ko ba dootoo ko mën a compte ngir bëri ga mu bëri. Kon na ngeen def ngir Yàlla, na ngeen ànd ngir Yàlla, na ngeen bëggante ngir Yàlla, na ngeen da wax ngir Yàlla. Am na wax yoo xam ne daa yàq lu bëree bare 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 bëri. Sidna Ousmane daf daan noppi. Sidna Ousmane radiyallahu anhu, sahaaba la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ñetteeli sahaaba bi nga xam ne moo sës ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan noppi ba làmmiñ wi da fet di xuur ngir bañ a wax. Te du tee muy ngëb làmmiñ wi naan ko: "Yow mii, ëllëg gi si biir lu ma dal rek yow yaa ma ko teg." Da ko buggal. Bari na ku dem safara, làmmiñam moo ko fa yóbbu. Bari na ku dem kaso, làmmiñam moo ko fa yóbbu. Bari na ku ñàkk xewal ya ma amoon, làmmiñam moo ko def. Bari na ku feebar ci yaramam, làmmiñam moo ko def. Bari na koo xam ne ñàkk na ay xewal yoo xam ne yoom la woon, yoo yomboon ci moom lool, mu jafe ci moom lool, fekk làmmiñ moo ko teg. Moo tax làmmiñ wi nañ ko yar te def ko ni ko Yàlla def, téye ko. Yàlla tëj na ko ci benn kaso, xot 32 garde ak ñaar, muy bëñ ñu wër ko. Loolu doyu ko, mu wut sange, muy tuñ yi, mu wër ko pour bu mu wax safaan. Ndax wax moom ab taal la, mën naa nekk daay goo xam ne bu takkee, fa nga bëggoon muy am du fa yem, te doo daa ko mën a fay. Kon nañ wax jàmm ci suñu làmmiñ, di def jàmm ci suñuy loxo, di dox jàmm ci suñuy tànk, di yéeneante jàmm. Faaw, faaw ku mel nii, ñu mel nii, fu ñu nekk jàmm ne fa. Jàmm dañu koy wax, da ko jëf ngir nga am ko. Waaye nag foo toll da def safaan wala ngay ko wax te naan jàmm laa bëgg, déedéet, bëggoo jàmm. Ndax Yàlla bi mu bindee doomu aadama, dënnam bi dafa nekk am magasin boo xam ne Yàlla ci lay denc mbiram yépp. Waaye nag bu doomu aadama bi defee safaan, lu bon, lu ñaaw, mu ne ko: "Ah, ama benn magasin bu ma koy denc. Yow moom mu def ko ci sa dënn bi laa koy denc, sa dugal ko ci sa magasin, yow yaa ko moom." La bon loola mu dugg ci sa biir dënn, ëllëg gi si biir bu kalaatee yow lay lor. Kon xol yi ci boppam nañ ko sellal bu baax, setal ko.
Am na nag ñu bëree bëri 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 danañ bëgg a baax, waaye dañoo dem ba mu yàgg xol bi ci boppam fit fiti, xol bi fippu, mu jéem jéem xol bi fipp. Ah ba jarul may ko wax, jarul may ko wax, naa muñ rek, jarul may ko wax, naa ko mooy ba mu yàgg. Ah, su ma ko wax sax dama ñàkk fayda. Bi nga ko waxee nga nag nga ñàkk fayda. Bi nga demee ba ne du ma ko wax, naa ko muñ rek, ba naa gi nag xol bi dala puus ba la puus ba nga wax ko, booba nga ñàkk fayda. Wax gi mënu ci dara. Booy jàmbat, jàmbatal Yàlla mi nga xam ne soo ko jàmbatee mu faju, waaye bul jàmbatal doomu aadama. Lu la dal, lu mu mën a métti métti, lu mu tiis tiis rek, muñal te jàmbatal ko Yàlla. Yàlla nga koy dégg, nelawul, gëmentuwul, te am na lépp, te na ñaan leen ma, ma may leen, ku ko ñaan mu may. Ñun nag naw nañu leen, yéen waaye Loyenne bu baax, surtout ndaw yi. Wax dëgg Yàlla, naw nañu leen bu baax a baax, ndax kat ni ñu gisee mbir yi yàggagul, fa tabaarakalla, yal na Yàlla xeeb dolli ji. Waaye ni muy dollee ko, at mu nekk day gën di taaru, da gën di rafet, da gën di bëri nit, da gën di bëri ay xiwal. Loolu nag mu ngi wane ne yan ana yéen a ngi ànd ak ku xam ne muy Cheikh Ahmad Bamba. Boo àndee ak moom, bul ragal dara, ndem yaa ngi jaar ci yoon wi. Waaye nag ànd ak moom te jaaroo ci yoon wi nag, bul yaakaar ne dalay yóbbaale. Laa ja waxoon Maam Cheikh Anta, ku bëri woon dërëm te wari ay oto, muy daw. Waa ji kar ko na ko: "Sëñ bi Mbakke," bu dal la taxaw, mu dugg ci oto bi. Booba oto yombul. Mu daw ba fa mu jëm, mu kontaan lool, na ko: "Am sëñ bi Mbakke, bu yow mel xiyaam yi nag def ma nii rek." Mu ne ko: "Waaye nag naa la fekk ca yoonoo nag, yóbbaale ma june, nekkal ci yoon wi ndax ñu gis la. Waaye yóbbaale ma ne ci kër ga, sabab lu oo dara, oto bi dem bàyyi la. Sëriñ Tuubaa laa ànd te defoo dara, sëriñ bi dem bàyyi la." Maa la ko wax. Sëriñ Tuubaa laa ànd te li muy wax doo ci jëf dara, sëriñ bi noppi ci yow. Waaye bis boo ne moom laa ànd te muy dëgg, ànd nga ak Yàlla, ànd nga ak yonent bi, ànd nga ak saaba yi, ànd nga ak jullit yi yépp, ànd nga ak murid yi yépp, yépp. Ndax fii moom nee na yoon bii mu doon dem ci géej gi, te kii doon ko junj léegi da ko nettali, amul fenn fu mu dem neewul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci kanamam, moo koy jiite, sallallahu alayhi wa sallam. Kerek ba mu demee ba tund Jiwal, kerek, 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 kerek lam doon sàkku, kerek la ko am, ndax da doon sàkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko jahran. Kerek la ko yonent bi feeñu jahran, ànd ak saaba yi ak ahlu Badar ca tund Jiwal. Ayasa minni laahu xenda jiwali Iblisa isnaadaytuhu bi awli. Iblis mi ma doon yàqal, keroog bi ma gisee Rasulullah mu jàkkaarloo ak moom, Iblis dafa daw. Daw gi mu daw nag jox ma gannaaw, ci laa saddee bayit boobu naan ko: "Yow aji yàq ji, yow aji bon ji, foo jëm?" Mu ne Rasulullah mi mu gis ak ahlu Badar mi mu gis moo tax nangootul may jege. Keroog nag laa xam ne nag li ma doon ut lépp am naa ko tey, balaa may àgg ci ndox mi wala may àgg ci géej. Keroog la ko am. Keroog nag la wax ak armée borom Ndar bi. Armée borom Ndar bi yàkkamti lool, naa ko: "Gaawal ñu dem, borom Ndar mu ngi lay oo." Mu ne ko: "Man fii lay fanaan." Waaye ñu ne ko: "Man du ma fanaan fii, dama lay yóbbu." Mu ne ko: "Man fii lay fanaan, man fii lay fanaan, fii lay fanaan." Jooju téere yi bëri bind nañ ne jëfandikoo na sirru bismillahi rahmaani rahim, te mooy jàng ko 50 yoon ci kanamu noonu. Noonu boo xam ne óoluwoo ko, nga toogaale ak moom jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dafay def noonu boobu nga not ko. Xol bi ci boppam da lay ragal, day ñëw toroxlu la, day ñëw balu la ak sin tuuti rek. Borom armée bi, ki jiitoon armée bi, ndikk naan ko: "Sëriñ bi, yow loo wax rek moom nañu wax, nañ fanaan sax ñun ñu noppalu, suñ fas yi dafa sonn, bu ko defee ñun ñu noppalaat, suñ fas yi mën a nopp." Na nga ko waxee woon. Booba nag la xam ne Yàlla jox na ko caabi yi, moom kay mooy tijji boppam fi mu ne fu ko neex rek. Moo tax ku yaakaar ne sëriñ bi tubaab bi moo ko jàppoon da ko yóbbu, ah, réer nga. Benn borom xam-xam dana ma waxuma sëriñ bi ci boppam ni mu bëggee war a dem pour wéetal Yàlla, waaye tubaab bi moom jàppuñ jëmm ji benn yoon. Ma ne ko: "Luñ jàppoon?" Mu ne ma: "Takk ndeer bi lañ jàppoon." Ndax takk ndeer boo ko bëggoon dana ko yëg? Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Mu ngoog, moo tax liñ ko doon def yëg yëgu ci dara. Takk ndeer bi lañ doon yóbbu, waaye sëriñ bi moom mosul a dem." Te loolu lu neex a dégg la. Ku mel noonu nag kuy liggéeyal, mu jaral la lu mel nii, jaral la sa doole yëpp nga def ko ci, jaral la sa alal yëpp nga def ko ci, jaral la sa lépp li nga am nga def ko ci, ci benn guddi bii ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ne la wóor ne bokk nga ci ñi mu ñaanal te ñaan nga nangu na.
Xamoo ne sëriñ bi fi mu ne boo liggéeyee rek moom ñaanal na la, te ñaan gi moom nangu na ba pare. Xam nga nu mel? Mu ngi mel ni benn banque boo xam ne dañ ko chargé alal ba mu fees. Yow nag nga dugal si sa lëf. Xamee nag sa seg dem, soo bëggee dara duñ la ko jox. Waaye banque bi bu feesee, lu mu bëri bëri alal te defoo ca dara, amoo sax sa koy, ndax da nga ca am dara. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi may wax mooy koo xam ne moom dugg na ci yoon bii, wala mu bëgg sëriñ bi ci xolam, wala muy sukkandiku ci moom, wala mu gëm ko, wala mu yaakaar ko, boole ko def. Kooku mooy am di wax di xawaaiji la sina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Maa ngi lay ñaan nga fajal ma aajo gaa yi nga xam ne ñu ngi sax rek dama liggéeyal, sax la wax dama liggéeyal. Fajal leen seen aajo, defal leen seen bëgg-bëgg, dàqal leen li ñu ragal, jox leen li ñuy bëgg. Mu mel ni nag taalibe dañ ko ne sëriñ bi, suñu aajo adduna yi rek bu ñu ko fajalee, bu yomal xiyaame nag? Mu ne bu yomal xiyaamee it may leen la ñu doon sàkku. La ñu doon sàkku mooy lan? Mucc ci safara ak dem àjjana. Benn bayit bii rek ci Matlabul Fawzayni, sëriñ bi ñaan na ko Yàlla, nangu na ko, bind na ko ci Matlabul Fawzayni, ndax na man lépp loo gis ma bind, balaa ma koy bind ñaan naa ko Yàlla ba Yàlla may ma ko, may sant Yàlla nag di ko tudd, waaye sax du dem. Comme nag li ku liggéeyal sëriñ bi moom, loolu moom la def warlul, fajal la sa aajo adduna yi, jox la da nga doon sàkku yomal xiyaam. Loolu rek lañu bëggoon di, loolu rek lañu bëgg de, suñu adduna baax, suñu àllaaxira bu ñu fi jógee dem àjjana. Te moo ko wax ci bayit bi ni ma ko waxee nii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bëree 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 bëri yoo xam ne mu ngi koy dig murid ci anamu njub gi nga xam ne moom laa doon wax léegi léegi. Moo tax booy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéen ndaw ñi, bu leen bëgg ñi sën, yàqal nañu bëri nag ñi sën. Maa ngi def nangam ji, dama bëgg ñu tagg ma ci. Maa ngi def nangam ji, dama bëgg ñu gis ma ci. Maa ngi def nangam ji, dama bëgg ñu wax ci ne man awma morom. Maa ngi def nangam ji, waaye dama ci bëgg am nangami aduna. Loolu du Yàlla de. Da ngay def ngir Yàlla ak sëriñ bi, Yàlla ak sëriñ bi dong nag, bàyyee Yàlla rek sa bopp, loo ci bëgg mu defal la. Ama yow sa bëgg-bëgg bopp sax, man naa am yow ni ngay bëggee gënul, waaye moom nam da digal. Te it maa ngi leen di digal ngeen da jege borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom. Te it maa ngi leen di digal li ngeen di def ngeen di ci ndigal, ndigal. Seet sëriñ bu mat sëriñ, ko xam ne xam na li muy digle, ngeen di ci ànd ak moom, muy leen wax ngeen di jëf, muy leen tere ngeen bàyyi. Su ngeen ko defee, li ngeen bëgg dana am, fi ngeen bëgg a dem da ngeen fa dem. Waaye bu ngeen xelaatalee seen bopp ne defe ne yéen man ngeen a demal seen bopp, déedéet, man leen a demal seen bopp. Kuy dem ku nekk dafa war a am ku jiitu, ku am xam-xam, xam yoon wi, xam da ca nekk ci ay ngaañ mu mën koy teggi, xam fa mu jëm mu yóbbaale la. Moo tax ma ne na ngeen waxtaan ak borom xam-xam yi, magi murid yi, magi murid yi nga xam ne xam nañ ci mbir bi tuuti, ñu waxtaan ak yéen, wan leen yéen bu ngeen bëgg a ànd ni ngeen daa àndee. Waaye mën naa ci junñi ndaw ñi nañ wekk mag ñi lool, jox leen cër lool, waaye mag ñi itam nañ yërëm xele yi lool, yërëm leen lool. Ngeen àndi nii ci àndin bii, ci façon àndin bii, li ngeen bëgg ci seen daayira bii ak seen guddi gii da ngeen ko ci am, ndax dana dem ba yokkoo yokkoo yokk ba ngeen da wax ne ñun de yaakaaruñ ne lii ba ñu koy def dana àgg fii mu toll, ndax mbiram Yàlla moo demee noonu. Booy def ngir Yàlla, Yàlla moo laa yokkal rek, te du tee nag yokk bi mu laa yokkal fii ci àdduna moo la ko yokkal fële ñu jëm ci yomal xiyam. Mu ngi mel ni tey ci misaal ni ma la ko mën a misaalee, may joxe dërëm bii tey, da ko joxe pour ñu gis ko, ne man maa joxe dërëm bii, ñu ne moom de moo joxe nangam jële. Loolu jeex na, loolu rek la ca am. Buy junne noonu la, buy million noonu la, buy xar noonu la, buy gileem noonu la. Waaye su ma ko joxee te Yàlla rek a tax, Yàlla dong tax, bëgguma sax ku ko wax, bëgguma sax ku ko gis, bëgguma sax ku ma ci tagg, bëgguma ci xam sax dara. Laa nuriidu minkum jasaan wala sakuran, inna naxaafu min rabbana yawman abuusan qamtariira. Sidna Aliyu, ku am xam-xam, ku Yàlla may dégg. Benn waaye ñëw mu sarax ko, mu dellu ñëwaat mu sarax ko. Booba sarax bari neex na lool ndax nit ñi amuñu dara. Waa ji kontaan nag, da ko ñaanal, mu ne ko wa wutuma ci yow pay, Utuma ci yow pay, utuma ci yow nga sant ba. Dama def lii ngir ragal tiisu yowmal xiyaam. Bu tiisu yowmal xiyaam ñëwee kerek, Yàlla fegal ma ko ci sababu sama jëf ji. Loolu mooy jëf ngir Yàlla. Waaye koo xam ne bu mu jëfee rek mu ngi déglu danañ ko waxtaanee ci mbedd yi wala grand place, buñ ko waxtaanee mu bàyyi jëf ja, kooku jëfam jóge Yàlla taxul. Seen jëf ji bu mu mel noonu mukk. Na doon jëf joo xam ne bu ngeen ko jëfee ngir Yàlla rek da ngeen koy fàtte. Ndax borom xam-xam yi nee na ñaar bu ko fàtte mukk, waaye ñaar yi nag bu ko fàttaliku mukk. Ah, loolu doy na waar. Ñaar yi bu ko fàtte, waaye ñaar yi bu ko fàttaliku. Ñu ne ko ñaar yi nga xam ne duñu ko fàtte, Yàlla mu ne Yàlla da ko tudd, kenn du ko fàtte, bul ko fàtte mukk. Dee ni muy nekk ci suñ kanam ak ni mu mel ak la mu làmboo, da ko fàttaliku, kenn du ko fàtte. Lu baax li nga defal say morom yu jaam ñi ci nit ñi nga ko def te muy lu baax, bul ko fàttaliku. Léegi nga gis sa bopp. Ñoom nag lor yi daay lor, dala lor rek, yow ngay leen defal lu baax ñuy la lor rek, bul ko fàttaliku, léegi nga meraat. Ndax su ma xoolee léegi bii ne ah diw de moo ma ko defoon, dajeeg diw, sama xel dem ca la ma ko defoon ak la ma defoon ba léegi bi am. Loolu da lu mu yàq. Moo tax mu ne ñaar yi moom ba leen fàtte, bul fàttaliku, waaye ñaar yële moom da ko fàttaliku, bul fàtte. Te wax dëgg Yàlla, Sëriñ Tuubaa ci jamono bii ñu toll, ku gis ay mbiram ni muy demee ak boo dëggoo ci moom, waxuma, wax naa léegi ne am na ku dugg ne moom murid la, waaye du murid, marid la. Waaye boo fekkee da nga dëggu, da nga dogu ci moom, dugg ci moom, nekk muridullah, lim santaane ngay ko def, lim tere yëpp ngay ko bàyyi, ne la wóor ni fi na moom doo dajeeg moom mukk. Te it ni nga muccee fii ci àdduna, boo demee yomal xiyaam noona ngay muccee, amul benn werante. Ndax kat jagle ci boppam Yàlla da ko def ci nit Yàlla yi, kenn ku nekk mu am lu mu la jox, may la ko, mu nekk sa xaas, yow lañ ko jagleel. Ku la ca fekk du ci mel ni yow, ndax danga ca am xaas. Moom nag Yàlla jagle na ko mu am xaas ci mën a defer doomu aadama, mën a defer doomu aadama, mën a defer ku demoon ba nekk wëli yu yàqu, mu defaraat la ba nga nekk wëli yu ba nga gën a gën a gën a gën a am xam-xam te na nga meloon ba ngay baax. Yàlla may na ko loolu. Wax nañ ne yéen ndaw ñi yéen lañ ko tuddee, ndax yéen ay jàngkati xasaayid yi, yéen jàngkati xasaayid yi yéen lañ tuddee guddi gi. Tuddee nañ ko fii ay borom xam-xam yu mag, ay kilifa yu mag, ay kilifa diina. Fa tabarakallah, lu am solo la. Ndax mbir mu nekk lañ ko tuddee na lay nidu. Te tuddee borom xam-xam bis bu mel nii day yokk bis bi, day taaral bis bi, day tax ñu naaw la ci, day tax loo ci ñaan Yàlla nangu. Waaye nag buñ ko tuddee nag ne xasaayid yi ak ñiy jàng xasaayid lañ ko tuddee, barkeb xasaayid yi moom mooy ñëwaat ci biir guddi gi, te barkeb xasaayid yi mën na lu ne. Man waxuma loolu de, moom moo ko waxal boppam. Naar gànnaar yi nag Mbàkke dañuy seetlu alxuraan bu ñu koy jàng, ñi ragal Yàlla da jooy naar yi. Waaye nag bu ñu yéen yow sa xasaayid yi bu ñu koy jàng, dañuy gis gaa yi da yuuxu da daanu ba gëmee ni kuy rey seen bopp. Te alxuraan moo gën a màgg. Lu waral loolu? Mu ne dara de waralu ko lu dul ne alxuraan ci boppam bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab joxu dugub la rek bu mu ko jox. Yonent bi sëpp ko jox ma ko man Ahmad Bamba mi, ma bojj ko, soq ko ba mu nekk soq, ma wal ko ba mu nekk sunguf, ma lakk ko mu nekk mburu, ma jox leen ko ngeen mos ko. La neex nag moom ngeen xam te takko taxamte ko bu ko yóbbu, kenn ku nekk la mu mos la xam. Kon xasaay di mu ngi noonu, dafay jël aaya, jël benn araf def ko bayit moom ba aaya bi jeex. Ak ni mu fonkee alxuraan, ak li ko alxuraan jëral, ak li mu defal alxuraan, ba tuddee ko kërub alxuraan a ngi nii.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Waaye il faut damaa wax lu leen a jëriñ yéen rek.
أنت عزي ومفخري، أنت جاهي.
Waaw, ma ne ko man nag loolu du ma ko wax sëñ bi da dagg waxtaanam, du ma ko wax sëñ bi da dagg waxtaanam, dama koy bàyyi rek mu continuer ba pare.
يا رسول الكريم أنت إمامي سنت فوقي تحت الوراء أمامي، سعد ربي بك اللهين محينا عن جنابي وكان يبقي همامي.
Dama pare léegi. Jërëjëf.
سعد ربي لهيني عن كل شيء خارغ بالمصطفى أمامي، وجعل الله سرمدا للمخفى منه خير سلام من يوم إمامي. Sëriñ Bamba ne وجعل الله سرمدا للمقفى منه خير سلام من يوم إمامي.
Jërëjëf waay. Baarakallah. Noonu la sëriñ bi woy na alxuraan, tagg na alxuraan, teg na ko ca kaw, los ko yarajal na ko, defal na ko gat, taaral na ko cuudaay, bokk na ko, du ko teg mukk ci suuf, faaw mu teg ko ci kaw dara. Fonk na alxuraan fonkin ko xam ne dem na ba buy bind, moom mooy waxal boppam, mu ne arab yi ñooy jakkalante, kenn ku nekk naan ko jël ma, raa naan ko jël ma, waaw naan ko jël ma, kaaf naan ko jël ma, maa ngi nii, maa ngi nii, bëgg naa bokk ci mbooloo mi, bëgg naa bokk ci mbooloo mi. Moo tax mbind mi gaaw. Xasaayid yi jóoru rek guddi ak bëccëg. Du gesto te du ko teree jàng alxuraan, te du ko teree naafale, te du ko teree waxtaan ak bindéef yi, te xasaayid yi gën de bëri. Te dinañ ba alxuraan. Nee na sëriñ Mañaaw Sylla, bi ma demee ci géej gi, lu ngeen daan def? Sëriñ daara bu am xam-xam la. Ku sëriñ Mañaaw Sylla mu siiw mu kaang ma. Noonu la ko Moussa Ka waxee. Dafa kaang, mokkal alxuraan, am xam-xam. Mu ne ko Mbàkke, yaa ma laaj de. Waaye bu ma laaju leen di du ma la wax. Waaye nag ne bu jeex na. Mbàkke, bi nga demee ci géej gi, alxames bu ne man danaa jàngulu ay kamel sama taalibe yi. Ñaan ni Seex Ahmadu Bamba Yàlla bu ko dellu a delloo si. Bu mu dellu si mukk ci réew mi. Mu ne ko Mañaaw, sa jëf jooju moom lan moo la ci sóob? Mu ne ko Mbàkke, yaakaar ne boo ñëwee rek ñu dootuñu am ay taalibe, ndax yow neexoo wuy jet. Boo ñëwee suñu taalibe yëpp da nga ko jël. Mu ne ko Mañaaw, demeewul noonu. Mañaaw, bi may dem ci géej gi fekk na alxuraan jël naa ko, ànd ak moom ba mu gërëm ma, ma gërëm ko. Ma yóbbaale mbóot mi nag ba nga xam ne yow boo ci defee dara wala sa morom, day aaya bi mooy ñëw na ma diw doomi diw sangam ci dëkk sangam moo ma ne naa la def nangam, ndax ma def wala ma bàyyi. Xanaa sëriñ Mañaaw xamoo ne am naa lu gën loolu. Ñëwal nga jébbal rek ma defal la li nga bëgg. Ci la sëriñ Mañaaw Sylla ñëwee nag dugg ci yoonu murid. Koo xam ne nag ba mu nekkee ci géej ga, soo bëgg a def fii ci Sénégal dara ci alxuraan, alxuraan dem tàggu ko ndax d'accord na wala d'accord. Ba mu ñëwee ci géej gi ba ñëw, Yàlla gërëm ko nag, loo yaakaar ne moom la def ci alxuraan. Kon yéen buñ tuddee xasaayid yi, yéen nañ ko tuddee, yéen jàngkati xasaayid yi, tuddee nañ ko bis bu mag. Waaye yal na ngeen xam li ngeen am nag. Xasidati faaxat xasaayidal karam wali taquudu abadan xayral maram. Nee na gis ngeen ni may naafale, gis ngeen ni may jullee, gis ngeen koor yi, gis ngeen adde yi ni ma koy joxe, gis ngeen li may may ak li may joxe lépp, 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 lépp. Waaye li ma doon ut, la ma doon ut, la ma doon ut, la ma ca gënoon a bëgg, xasaayid yi moo ma ko may. Dégg ngeen wax bu baax. La ma doon ut, la ma ca gën a bëgg, la ma ko may mooy xasaayid. Sama xasaayid yi moo kowee xasaayid yi way tedd yi nga xam ne ñoo ma fi jiitu woon. Ndax moom moo amatal lépp loo xam ne am naa ko tey ci ay tiranga, muy tiranga aduna, muy tiranga alaxira. Kon xasaayid yooyu yéen bu ngeen koy jàng, dafa fekk nag yéen ni ngeen koy jàngee, yan nag ngeen xam nag daraja xasaayid yi ak sellalu xasaayid yi ni mu demee. Bul jël mukk lu demee ni tuuf fa nga ne dama ci ñaan xaalis, wala dama ci ñaan ndaw sax, wala dama ci ñaan bitig ba, ak gi demee noonu. Xëy na boo ko ci defee da nga ko am, waaye gënul. Da gënoon mooy nga jëflu ko, jàng ko ngir Yàlla. Soo paree nag nga ñaan Yàlla, da nga am lii am la. Xasaayid yi noonu la demee. Boo ci jubloo Yàlla, jàng xasaayid gi ba noppi, ñaan li nga bëgg, Yàlla dana la defal lool. Yii yëpp boo gisee tey ñu dëkk ci waxtaan yii, ay ndaw boo bëggee lu leen di jëriñ, da nga leen da wax yoon woo xam ne buñ ci jaaree àgg. Waaye nag garab gi meññ na rek, garab gi neex na, te sëgg ci loolu rek, garab gi, ker gi neex na, yow yaa ngi yàq ndaw ñi. Da nga leen da wax ne ñu dem uti, ñu jëmbat garab ba garab gi mel ni nga xam ne garab gii nga xam ne moom ngay naw mel. Nit ki boo bëggee mu baax, la koy baaxal moom nga koy wax ak fa muy jaar ba am baax googule. Waaye boo ko nettalee ay karaama rek ak ay kéemtaan, Te waxoo ko fu muy jaar ba jaar ci karaama yooyu, am karaama yooyu, dafa mel ni waxtaan bi des na. Te loolu léegi dafa néew lool lool ci borom xam-xam yi ni ñuy waxtaanee. Te sëñ bi wax na ko ci xuqa. Yéen ñiy jàng xasaayid xam ngeen ni xuqa moomu bu ngeen ko jëloon te yóbbu ko ci ab taalibe ku xam ne ku xam piri la, mu piri leen ko, saraxal leen ko, moom rek doy na sëriñ. Xuqa bi rek mën na laa yóbbu ba nga àgg ci Yàlla te doo jaar ci benn sëriñ, ndax xuqa bi ci boppam mooy nekk yow sa sëriñ. Arkaanu bayti jameel xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayati sumtun wa joowun tawilun baxdahu saharun wa xaslatun xan suyooxi bil isaaraat. Wala yëpp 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 néeg bi ñu tabax ba am wilaaya nekk ca kaw, ci ñeent rek lañ ko tabax. Ñu ne ko ñeent yi ñan la? Mu ne sumtun, noppi, wa joowun tawilun, ak xiif bu yàgg, baxdahu gannaaw ga nag saharun, fogu bañ a nelaw guddi, wa xaslatun ak beru an suyooxi walis sang yi nag bil isaaraat. Booy beru nga beru grand place ak marché yi, nga dem ci sang yi nga xam ne boo toogee ak ñoom ñu waxal la kan mooy Yàlla, kan mooy Rasulullah, lan mooy alxuraan, kan mooy Seex Ahmadu Bamba, xasaay ji lan lay firi. Nga jaar ci ñooñu da waxtaan ak ñoom, mu def la léegi waliyu. Léegi nag ñi ñi sàkkootuñu waliyu, sàkku sax wooyu moo leen jàng wooyu ba mën ko, moo leen gën a jàng waliyu. Yal na Yàlla jégal, yal na Yàlla jégal, yal na Yàlla jégal ci ñàkk xam. Ndax ku nekk bëri na, bëri na ku jóg fii ne maa ngi dem bitim réew pour am, te la muy uti foofa mu ngi fii, waaye la ko may foofa du ko def fii, waaye na mu yaakaaree foofa yaakaaree ko fii, te fii yee gën fuuf. Ndax Yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi, alxuraan a ngi fi, diina lislaam mu ngi fi, te ñu ngi koy topp, te ñu ngi koo dundal ci biir suuf sii nga xam ne nga nekk. Kon boo ko wutee feneen, bàyyi fi Yàlla mii nga xam ne mu nga foofa, mu ngi fii. Ah, yow yaa déggul rek, waaye Yàlla moom boo ko laajoon, topp ko, jaar ci yoon wi nga war a jaar, da nga am li nga war a am, te Yàlla musal la, doo lab ci ndox mi, doo dem foofa ñu jël sa diina, duñ la soppi, dala dugal ci loo xam ne waruñ la ca dugal. Yal na Yàlla musal ci loolu nag. Ñu ngi sant bu baax daayira bi, di sant président daayira bi, di sant Alaaji Maalik mi jiite xele yi, di sant xele yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi, da indi seen alal fii da ko fi dugal. Waaye nag da sant xele yi ne ci dëkk bi taxawee mbir mii da ko liggéeyee. Waaye da sant mag ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàppale, da sant mag ñi nga xam ne ñu ngi leen di soññi, da sant mag ñi nga xam ne ñu ngi kontaan ci yéen, da leen gën da soññi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant jigéen ñi leen di jàppale bu baax a baax. Wér gi mayewul pour waxtaan bi gën a gudd, waaye bëggoon naa mu gën a gudd nii. Waaye li ñu waroon a wax ci Sëriñ Tuubaa, suñu taalibe bi Moustapha Diabo, lu ci bëri wax na ko. Moo tax man bi ma ñëwee rek, li ma bëggoon rek wax ci lu leen boole ak lu gën a dëgëral diggante bi, ak lu tax yéen ngeen ànd, ak lu tax yéen ngeen bëggante, ak lu tax seen mbir mii ngeen topp ko te doo bu leen ko bàyyi mukk, ak lu tax du ngeen xeebante. Kenn du xeeb moromam, xeebante moo gën a bari ci ka ànd. Koo xeeb mu xeeb la, waaye nag koo naw rek mu naw la, koo bëgg rek mu bëgg la, koo jox mu jox la, koo xañ, xañ na bu amee makaarimul axlaaq moom mu dogu la, moom mu jox la. Koo dogu moom bu amee makaarimul axlaaq moom dana la jokk. Waaye dafa néew nag, makaarimul axlaaq dafa néew ci nit ñi. Bari na nit koo xam ne soo ko dogoo mu dogu la, yéen ñaar ngeen dogante du am njëriñ, ndax ak ànd ci boppam ci la lépp nekk. Te bu ngeen dogoo da ngeen di fiiree, te bu ngeen fiiree lépp lu ngeen jéem du ngeen ko man, te boobu da ngeen di lupp ci li ngeen doon jéem. Ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne seen guddi gi yal na yokk, yal na ngeen ko yàgg taxaw, yal na yàgg yokk, ñu yàgg leen fi fekk muy gën di dooleeku. Luñ fi ñaan Yàlla nangu ko, ku fi teew Yàlla jéggal la sa bàkkaar, boo amee feebar Yàlla wéral la, ndaw ñi ñepp Yàlla def leen mag. Am na ay délégation yu jógee ci yeneen i place ñëw fi, luñ fi ñaan lu Yàlla leen ko Yàlla defal ñoom ñëpp. Yàlla yokkee ci réew mi, yokkee ci dëkk bi. Dëkk bi am na yëngatu, te mooy élection bi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw. Waaye loolu li ci am solo mooy bu mu leen jaral ngeen féewaloo ak seen i bokk, bu mu leen jaral ngeen féewaloo ak seen i bokk, bu mu leen jaral ngeen fen, bu mu leen jaral ngeen def lu ngeen manut, bu mu leen jaral ngeen def wax wax boo xam ne du dëgg ci yéen. Waaye nag bu booba jotee, kenn ku nekk nañ ko bàyyi fa mu xam ne fa la bëgg mu dem fa. Mbir mi moom séddale bi Yàlla la, ki Yàlla ne mooy falu rek mooy falu, waaye ki gën ci ñun Yàlla na ko Yàlla fal. Jaay si lu jot oto bi Yàlla def ci jàmm, réew mi sedd lool, lépp di jàmm, min awaliha ila axiriha. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.